Waaw, salaamullahi aleykum. Kilifa gi, maa ngi lay ziar. Ah, Maadou ci lii ngeen am lu ngeen nar a ngoyaalu, jàpp naa vidéo daa am. Laa waxoon ne tey laa ko gën a feddali. Momo Cissé day fen. Gisut audio, gisaanul audio, amul benn audio bu ci aju. Yaa ngi dégg Mollah Morgun sax, gis nga bi mu répété ba pare dani loolu la Momo wax. Mollah Morgun nekkul ni dafa dëggal wala dani dafa gis vidéo, déedéet, gisu ko, amu ko, ndax vidéo bi amul. Waaw, ci fen ni neen ci la sosu. Waaw, Momo Cissé moomu noonu moo ko gëmloo ñu bari te ay fen la leen gëmloo. Te doy na la nga xam ne fen ay fen la, doy na la rek. Man teewlu naa live bi lépp, maanaam maître Dior Diagne nga xam ne ni mu jegee dossier bi, ni mu jegee dossier bi, bokkoon ci ñi doon tëgg ko lu ma la munta wax. Bis bu demee ba woolu Momo naan ko dinaa la jox ay 100 millions pour nga won ma vidéo bi, ci la ñuy xam ne kii day fen. Ndax xanaa bu fekkee ne woon vidéo am na, mennum kii du ko am, mennum Momo. Xanaa kay kon bu wax ju yenu maanaa rek, maanaam Sidi Ahmed Mbaye ma jox webcam Adji Sarr, xanaa kon moom dana am vidéo bi. Sidi Ahmed Mbaye moom balaa ko kenn am dana ko xam, wala bala ko kenn am Adji Sarr dana ko xam. Te ñoom ñaar ku ko ci amoon Mamour Diallo dana ko xam, ku ko ci amoon maître Dior Diagne dana ko xam, moom mi nga xam ne ca ndeyu mi liggéey ca la bokkoon. Bu demee ba naan Momo, bu demee bay rasaatu ji ab vidéo ci Momo mi nga xam ne ni yoonam nekk ci lu dul simple journaliste, fañ doon tëgg mbir yi fekkiwu ko. Loolu rek mën ngi ci sukkandiku xam ne Momo day fen. Yàlla seere neen Momo day fen, day fen. Ay mbokkam nag ñoo jokkoo ak Mollah Morgun ngir jàpp ne Momo stabilité am dafa menacé wu. Looloo tax kii nii def sortie bii nii, waaye li mu fi wax amul lenn loo xam ne nii dañuy teg na ci bëtam, waaye li ko Momo wax lay rencontré. Momo moomu nag mooy fenkat bi, te moo fen loo ñu baree bari nag. Yàlla seere na bari na ñu doon wax naan am nañ vidéo, te ci waxi Momo ci lañ sukkandiku. Te Momo day fen, Momo day fen, Momo day fen, du yàgg-yàgg mu génn leen vidéo.